Diggante jaam bi ak borom. Léegi nag mbindeef yi jamono ji ñu bëri ñu ngi dëkk di tooñ seen borom te duñ ko xam. Place bi nga xam ne Yàlla ko yelloo, nit ñi léegi ñu ngi koy jël di ko jox mbindeef. Loolu tooñ gënu kaa màgg, loolu tooñ gënu kaa màgg. Am na ñoo xam ne tey nekk nañ jamono joo xam ne tey nit ki ni nga waroon a jaamoo su borom, noonu ngay jaamoo mbindeef. Loolu nag mooy tooñ bu gën a màgg. Tooñ gën a màgg, nit ki sa borom soxla la, sant la, nga bàyyi ko fa dem ci santaane mbindeef. Kon mbokk yi, loolu nañ ci bàyyi xel. Loolu nag moom mooy bokkaale. Moo tax Alquran ne inna sirk la zulmun azim. Mun a bokkaale tooñ la koo xam ne tooñ bu màgg la. Lii nag tooñ gi, képp koo xam ne tooñ nga ko sa diggante ak sa borom, sa borom dina koy jéggal lu dul ci tuub. Il faut que tuub rek mooy tax mu daal di koy jéggal. Waaye nga tooñ moom ak ñàkk a tuub, borom bi dina ko jéggal. Ndax Yàlla wax: inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi. Ki nga xam ne dafa bokkaale, Yàlla du ko jéggal bokkaale boobu lu dul ne daf kaa jéggalu. Te bokkaale boobu nag nekk na loo xam ne lu rëy la, ndax moom la borom wax ne innahu man yushrik billahi faqad harama Allahu alayhi aljanna wa ma'waahu naar wa ma lissalimina min ansar. Borom bi nee na képp koo xam bokkaale nga Yàlla, Yàlla mu ne yow moom bokkaale Yàlla, xaraamal naa ci yow aljana. Mooy aljana moom doo ko dugg. Te nag mu ne na nga xam ne ëllëg nag sa tàppuwaay mooy safara. Yàlla mu ne tooñkat yooyu kenn du leen dimbale. Bu leen seen borom di duma, kenn du leen dimbale. Kon mbokk yi, loolu si bàyyi. Waaye mbokk yi, ñaareel bi ci tooñ, wax nañ tooñ bu dox diggante jaam bi ak boromam. Ñaareelu tooñ nag mooy lan? Mooy sulmul abdi li nafsi, mooy jaam bi tooñ gi nga xam ne moom lay tooñ boppam. Xam naa nag buñ ko waxee, am na ñoo xam ne loolu dana leen jaaxal, nit ki nag nan lay tooñee boppam. Tooñ sa bopp mooy lan? Sa borom bi tere na la nangam, bul ko def, boo ko defee baax ci yow, nga daan nag loolu mooy tooñ sa bopp. Borom bi ne la xaraamal naa lii ci yow, boo ko defee ëllëg lii moo la ciy fekk, nga bàyyi loolu dem def lu la sa borom tere. Loolu mooy tooñ sa bopp, mooy toggoo ay mooy Yàlla ci gàttal. Toggoo ay mooy Yàlla, loolu mooy jaam bi tooñ ki tooñ boppam. Mooy jaam boo xam ne borom bi tere na ko bul njaalo, muy njaalo. Borom bi tere na ko bul sàcc, muy sàcc. Borom bi tere na ko bul wax lu bon, muy wax lu bon. Borom bi nekk dana wutu julli, muy sàggane julli. Borom bi nekk dana génne asaka, mu ne du ma génne asaka. Kooku mooy ki nga xam ne dafa tooñ boppam. Loolu moo tax Yàlla mu ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran. Mu ne yéen ñi nga xam ne dig ngeen Yàlla, fegal leen seen ak bopp ak seen ak ñoom safara. Fegal sa bopp safara nag ak say famille mooy lan? Mooy nga ñàkk a tooñ sa bopp. Ndaxte nit ki ëllëg lépp loola yóbbu safara rek, yaa teg sa bopp, yaa yóbbu sa bopp safara, waaye sa borom yóbbu la. Kon mbokk yi, loolu dañ ko xam si mu leer. Loolu nag tooñ gi nag, tooñ gi jaam bi tooñ gi ñu tooñ boppam, loolu moom boromam mën na ko kaa jéggal saa muy jéggalu. Borom bi mën na ko kaa jéggal saa mu jéggalu. Loolu moo tax Yàlla bu waxee ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaa. Mu ne du ma jéggal bokkaale, waaye lu dul bokkaale mën naa kaa jéggal. Kon loolu mooy.